Rahim. Qul a'uuzu bi rabbin naasi, malikin naasi, ilaahin naasi, min sharri waswaasil xannaasi, allazi yuwaswisu fi suduurin naasi, minal jinnati wan naas. Bismillahi rahmaani rahim. Sadaqallahu mawlana al-azim wa ballaga rasulul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma rabbana taqabbal min khatmil Qur'an wa tajawaz anna ma kana fi tilawati min as-sahwi wan nisyan, faktubu minna ala al-tamam wal kamali wal mu'azzab min kulli liqlan, faghfir lana ya rabbana ya sayyidina la tu'akhidhna ya maulana arzuqna fadla man qara mu'adin haqq ma lahdai wal halbi wal lisani wal qablana bil khair was sa'adati wal bisarati wal lanani wa tahtil lana bis sari was sahawati wad dalalati wat tughyani wan nabi abla al manaya an nam al aflati wal kaslani wa umina min hazabil habri min sulan munkira wa nakir wa min akdidani wa bayd wujuhuna yawmil ba'si wa رقابنا من النيران wa yamil kitabana wa yashil hisabana wa sakhil mizanana bi hasanati wa sabit aqdamana ala sirati waskina fi watil jinan wa arzuqna jiwar sayyidina Muhammadin alayhi salatu wa salam wa akrimna bilak ya dayanu astajib du'ana bil haqqi tawrati wal injili wal zabur wal qur'ani wa atina jami ma sa'alnaka bi fi sirri wal ikhlas wa zidna min fadlika al wasi' bi judi wal karamika ya rahim ya rahman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sahibul khani برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنفعنا وأرفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالله ذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زيدنا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بحلقة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا والعذاب الآخرة بحرمة القرآن وارحم جميع الأمة سيدنا محمد بالحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا عارنا وفي القبر مونسا وفي القيام شفيعا وعلى صراطك نورا وإلى الجنات رفيعا وبيننا وبيننا سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا إماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من نيران بكرامة القرآن وادخلنا بجنة بشفاعة القرآن وارفعنا درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا إلى سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحاب رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء المرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا إخواننا وأصدقائنا ومشايخنا وخاصنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا هدية وسيلة إلى روح Serigne Aline Gueye. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا هدية وسيلة إلى روح Moussa Gueye. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا هدية وسيلة إلى روح Modou Gueye وإلى روح Aïssatou Gueye وإلى روح Ramatoulaye Ba وإلى روح Amadou Ali Diop, Adja Fatou Ndiaye, Medoune Bey, Diariatou Aïdara, Khady Mbacké Fam, Alhaji Amar Gaye, Har Gaye, Momar Fari Fan, Alhaji Sayer Gaye, Mamadou Diallo, Mortala Dia, Serigne Sam Mbaye, Mourtada Mbacké, Nganou Diallo, Khady Diallo, Guet Bey, Daour Gueye, Pape Beydi Amadou Sy, Ibrahima Sy, Fatou Nia, Khady Dieng, Babacar Sarr, El Hadji Sarr, Daouda Ndiaye, Ousseynou Sarr, Assane Sarr, Medoune Jingal, Abdoulaye Sall, Absa Sy, Omar Sy, Arona Sy, Titine Sy, Momar Savare, Serif Kane, Mor Sey, Sokhna Ngom. Rabbul makan wal malik wal mulki ya samihu nida ya mujibu da'awati ya latif li ahli samawati wal ardi ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultani. Wa ila arwahil jamil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimati al ahya min wal amwat ajma'in amatan ila jamil ashabil khairati minal mu'minina wal mu'minat. Allahumma ansur man nasara din wa a'zul man azal al muslimin amin ya rabbal alamin bi rahmati ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Bismillahir rahmanir rahim. Allazina yadhkuruna qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka qina azaban nar.
ربنا إنك من تدخل النار فأخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. بحق اللهم صل على سيدنا محمد صلاة كاملة وصل سلاما تاما على نبي الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالكرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستلهم وجهك الكريم وعلى آله وصحبه كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا ربي. رب المكان والمالك الملك يا سميع النداء يا مجيب الدعوات يا لطيف الأرض السماوات والأرض يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك السلطان. اللهم صل على سيدنا محمد قد ضاقت قلتنا أدرك يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد قد ضاقت قلتنا أدركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد قد ضاقت قلتنا أدركني يا رسول الله. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد. اللهم صل صلاة وعظمى على نبي الأعظم وصل عليه سلاما تاما يتسلسل من كل يوم إلى سدرة المنتهى. بحق الله نور السماوات والأرض مثل نور كمشكاة فيها المصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. اللهم صل على مشكاة جسمه، اللهم صل على مصباح قلبه، اللهم صل على زجاجة عقله، اللهم صل على كوكب سره، اللهم صل على باء الأبهاء المنطوقة بشيخة الأصفاء، اللهم صل على سين المصور برقص الأسرى والميم المنورة بنور الأعلى، اللهم صل على ألف الأولين وفي اللام الجلي والهاء هواية في حضرة الله. اللهم صل على باء الأبهاء المنطوقة بشيخة الأصفاء. اللهم صل صلاة العظمى على النبي الأعظم وصل عليه سلاما تاما يتسلسل من كل يوم إلى سدرة المنتهى. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم إنا أسألك، اللهم إنا أسألك بحق القرآن، اللهم إنا أسألك بحق القرآن أن تقضي حاجة، أن تقضي حاجة وحاجة من أسند إلى حاجة لوجهك الكريم ببركة اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mouvement bu ñu wax Union au service des causes nobles, te Yàlla dogal ñu doon président bi, ñu ëpp ci teew ci jotaay bi di ay membre. Waaw, Ali Male moom mooy secrétaire adjoint bi, ñoom Mouhamed ñi ñëpp bokk ci. Te cause noble doon lu nga xam ne mën nañ ni mooy xitma rek, def lu baax, mooy ki nga xam ne dafa am yërmande ak yëg-yëg ngir def lu baax te Yàlla tax. Waaw, am yëg-yëg ak yërmande gu fees dal, def lu baax te Yàlla tax. Ca saasa ba nga amee yëg-yëg boobu rek, sa nga daal di dugg ci li ñuy wax cause noble. Cause noble nag, boo ko traduire mooy makaarimal axlaa, mooy nit ki lépp lu muy def rek ñu ne lii de cause bu noble la. Loolu mooy makaarimal axlaa, te loolu moo fi indi woon yonent bi. Loolu mooy innama bu'istu li utammima makaarimal axlaa, li ko Yàlla waxoon ne ko yabaluñ la lu dul nga feeñal jikkoy rafet yi, les hautes qualités et les bons comportements. Kon loolu moom lañ tënkee mouvement bi di Union au service des causes nobles, xam ne mu doon lu nga xam ne lu fees dell ak yërmande la ak ndimbal jëme ci doomu aadama yi. Comme niñ koy waxee rek, cause noble dañ ko def ngir mu doon lu nga xam ne partage la, yërmande la, ndimbal la jëme ci doomu aadama yi. Comme ni ma koy waxee rek ne savoir pour servir, avoir pour servir. Savoir pour servir mooy li la suñ boroom dénk ci xam-xam, lu mu néew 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 rek nga partage ko ak sa moroomu doomu aadama yi. Li nga xam ne suñ boroom dénk na la ko ci wàllu am-am mooy avoir pour servir. Bu ko defee rek nga dimbali ci sa moroomu doomu aadama yi. Nga xam ni loolu day tënk li ñuy wax ne l'amour humanitaire et service du prochain. Te loolu moo ñu fi indi. Waaw, bu ñu bëggantee rek di dimbalante rek, bu ko defee yërmande Yàlla day wàcc ci kaw suuf. Waaw, te Yàlla lim fi wàcc ci àdduna bi doy na sëkk. Li fi manqué mooy mbëggeel ak yërmande moo fi manqué. Bu mbëggeel ak yërmande manqué rek, bu ko defee xol yi day xat. Kenn mën a yor milliard, mën a seetaan ay nit. Nga xam ne loolu yëpp li ko indi mooy manqué mbëggeel ak yërmande. Waaye nee nañ boroom xam-xam yëpp tënku nañ ne suñu boroom li mu wàcce ci àdduna bi lu doy la. Waaw, lu doy la. Bu doomu aadama yi ñoom ñëpp ku ci nekk li nga jàppee, ni nga jàppee sa bopp sa moroomu doomu aadama, kon àdduna bi ñëppay dund ci suffisance. Waaw, ñëppay dund ci suffisance, ñëppay dund ci tawféex, kenn du am problème ci dara. Waaye mbir mi suñ boroom da koy féetale boor, ndax suñ boroom moom noonu lay si day jël rek kenn jox ko, di xool kooku nag moo war a am xel, am yërmande, séddale ci ñeneen ñi ci des. Comme li ñuy wax ne ku nga xam ne yow kaasu ndox moom moo la màndi, ñi jox la ay bërigo, Loolu boo amee xel war ngaa xam ne yow dañ laa séddale loo. Waaw, kon loolu moom la ñu jublu ci cause noble, comme li ñuy wax rek, œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Comme mënoon nañ ko def baatu arab ñu kii ko, waaye dama comme Yàlla dogaloon ne université lañ ko sosee. Bi ñu koy sos université, ci yërmande la tàmbalee, mooy ay étudiants yu nga xam ne amoon nañ problème mu logement. Bi ñu amee problème mu logement, ñu daal di dajaloo daal ne ñii kat Yàlla dogal na comme am nañu pastas ak yéene ngir jàng, waaye suñ borom dafa dogal loolu ñu bëgg def néew doole fekk leen si. Bu ko defee ñun lu ñu leen mën a jàppale rek ñu jàppale leen ko. Si lañ demoon seet yenn autorités yi, waaw, ñenn ñi ñu jàpp ci ba nga xam ne ñooñu mujjoon nañu am logement côté Gueule Tapée yooyu, mujjee continuer seen njàng. Foofu lañ tàmbalee nag daal di sos li nga xam ni moom Union au service des causes nobles. Nga xam ne boo ko jàngatee, Union au service des causes nobles mooy ñu nga xam ne ay mbooloo mu dajaloo di service li ñuy wax cause noble. Cause noble nag mooy lépp lu nga xam ni lu baax la te Yàlla tax, ndax suñ borom moo ni fastabiqul xayraat, njëkkante leen ci lu baax, njëkkante leen ci lu baax. Nga xam ne ba tey mooy li may wax ne œuvrer pour Dieu à travers les hommes, li ñuy wax jaamu Yàlla ci nit ñi. Te xidma dafa doon lu yéeme yéeme, lu nga xam ni lu am solo la. Te xidma ba tey moom mooy cause noble. Waaye dafa am ñun lu ñuy doxee. Yàlla dogal na comme ñu xaw a doon ay étudiants, am lu ñu jàng ci wàllu mbirum àdduna, ci wàllum alxuraan ci tamit suñu borom dimbali ñu lu ñuy def rek ngir maaseeg doomu aadama yëpp, dañ koy traduire. Comme li ñuy wax, dafa am lu ñuy wax spiritualité intemporelle. Léegi dañ ko def li ñuy wax la traduction de la modernité, nga xam ne day mën a nekk au diapason du cosmos. Kon li ñuy wax être au diapason du cosmos moo tax ñu def ko Union au service des causes nobles. Bañ ko doon def sax, dama toog ay nit ñoo xam ne ñu dégg arabe lañ. Bañ ma waxee indi nañ ay façon mot arabe bu nekk, man leen comme ñu ci bëri dégg nañ français, léegi xitma bi ngeen di axlu xitma ak yooyu yëpp nañ ko traduire def ko Union au service des causes nobles. Bi ñu waxtaanee ñu ne lan ma leen cause noble mooy lépp lu nga xam ne nit dana ko def jëme ko ci moroomu doomu aadamam ci ndimbal, moo xam lu mu xam ci xam-xam, moo xam lu mu am ci am-am, te Yàlla tax. Bu Yàlla taxee rek noble na. Moo tax chaque fois ngay def dara ñu ne ah, kii de li muy def cause bu noble la. Waaw, loolu la. Kon dañ ko traduire noonu rek, mu doon lu nga xam ni dafa fees dell ndimbal ak yërmande jëme ci moroomu doomu aadama yi. Moo tax comme suñ borom dañu fee wàcc, am ñu nga xamante ni tamit ñu ñoo fi bokkoon nekkandoo ak ñoom, am membre yu ci nekk. Ci lañ waxee ni képp ku nga xam ne membre nga te am ku la jege, Yàlla dogal mu génn àdduna, bu ko defee ci liste bi dañuy jox turam rek ñu dugalaale ko ci kaamil bi. Waaw, nga xam ne li ñuy def nii social la rek, social la, mais dafa doon bi nga xam ne une politique sociale ambitieuse et innovante. Waaw, lu ñu innové la, nga xam ne tey jii day dem sa ba ki nga xamante ni nekkoon nga ak moom, moo xam mu doon sa waajur, mu doon sa yaay wala sa papa wala sa maam, nekkoon ak yow, takk ci yow, nga xam ne ca saasi rek ba ñu boole suñu doole di dimbali nit ñi, yow it ndimbal gi moom mu ngi ci biir, nga xam ne sa ñu ngi bàyyi xel ñi nga xam ne sa dañoo faatu, ndax ñoo fi nekkandoo ak ñoom. Waaw, Yàlla dogal na àdduna bi moom demal ma ñëw la rek, ndax kenn jëfalul Yàlla lu tax nga nekk fi, waaye ci yërmandeem ak ci ndimbalam lañ fi nekkee. Waaw, kon bu ko defee ñu ne ñooñu lu yella la tamit ñi bañ leen a fàtte. Képp ku nga xam ne am nga sa waajur wala ku la jege rek te nga am yéene ñaanal ko, bu ko defee rek nga jox ñu turam ñu dugalaale ko ci kaamil bi. Bu ko defee ñu daal di ñaanal ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu fàddu ci. Nga xam ne ñi nekk ci liste bi mooy ñi nga xam ne membre yi ñoom ñoo ko bind. Ku si nekk nga xool ka la gën a jege nga bind ko. Bu ko defee bu ñu dugalaalee jamil muslimina wal muslimaat yi, mboolem jullit yëpp dugg nañ, waaye ñii nag dañ cee gën a yay. Comme li ñuy wax ne ku gën a jege rek gën a yay. Waaw, loolu la rek, mu ngi noonu. Kon bu ko defee ñu ngi sant mboolem ñi fi teew ñëpp, di gërëm it wax dëgg Yàlla suñu papa ju baax ji Bira toog, moom ku baax la. Mbir moom ba mu ko yëgee xar na ci tànk tubayam, ndax kat moom moo dem ci maire wax ak moom ci salle bi, fexe kat ni nga xam ni étudiants yi ak ñi nga xam ne ñoom dañuy def social di def lu baax, fexe ba nga xam ne salle bi moom moo ñu ko jàppandalal. Waaw, kon ñoom ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Waaw, mu ngi noonu. Ak monsieur le maire it ñu ngi koy gërëm, ndax moom it feeñal na ci yéeneem. Bis bi dañ ko tudde woon it comme ñu wax Yaa Fanta Gueye. Moom boo gisee li tax ñu tuddee ko ko, comme li may wax gars yi chaque jour rek, ne leen ñun ci social la ñu dox, doxuñu ci mbirum politique. Am na ay politiciens yu bëri yu ñu leen man leen déedéet, kenn du ko tuddee ko, parce que li tax ñu tuddee ko moom, liñ ci jublu mooy comme moom dafa nekkoon direction action sociale ville de Pikine, yàgg fa lool. Chaque fois man dama daan dem foofu, bu ma wax demee ku ma dajeel, bu ma nuyoo ñu ne ko kii, ah, kii de frère Fanta la. Lu ci bëri ñi ñooy gërëm, day dem sa ba am na ñu nga xam ne sax dañ naa la nañ dem sama kër, lu ne ñu jox la ko, ne la moom daf ma jàppale, daf ma kii nangam nangam. Ci biir loolu nag ma xam ni comme mérito na ko, te it ñi mu jot a jàppale bëri na, te comme gannaaw dañuy yëngu ci social, te ci biir social bi ñuy yëngu Yàlla na ki nga xamante ne moom moo incarné loolu ba ñëpp xam ko ci, te mu am ci ay dox ci ay jéego yu kawe kawe kawe, kooku kat lu yàlla na ñu tuddee ko ko. Comme suñ papa Bira bi moom ni mu nekkee ci daara di def social, nga xam ne loo ko wax bu ko mënul it dana dem ca ña ko man mu jàppale la ci. Nga xam ne comme noonu ñu ko mënoon a jëlee rek tuddee ko, nga xam ne loolu du doon mbirum politique waaye lu dëggu lay doon. Waaw, kon loolu tax ñu tuddee ko suñu sœur boobu ñuy wax Adja Fanta Gueye, moom la ñu dara jaale woon bis bi daal di ko koy tuddee. Waaw, kon bu ko defee ñu ngi jaajëfal mbooleem ñi fi teew ñëpp, di wax ne après incha allah dana am ay ndogu yu ñuy séddale, dinañ ko yóbbu ci daara yi. Bu ko defee ku bëgg a ndogu rek incha allah, njóobeen yëpp ñi sant Faal, ay ndogu am na fi incha allah rabbuna taala. Waaw, bu ko defee rek kon ñu jox Mouhamed mu daal di xaw a taj ci tuuti, am lu mu barkeelu ci alxuraan, ndax moom comme xaafisu alxuraan la, te it fu mu daje foog mu tooyal jotaay ci alxuraan. Bu ko defee, bu defee 5 minutes rek ñu jox suñ papa Bira moom mu am kàddu yu ñu ci sànni ak sëñ Maati incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.